يا ربنا بحرمة القرآن وبرسول الديان وببركة حروف القرآن والأحاديث القدسي وبحرمة حروف القصائد.
ألا إنني أرجو من الواسع الحقيق بجاه المقفى ذي الحق بالحقيق. ألا إنني أرجو من الواسع.
Mbokk yi, ba tey ñu ngi wéy ak yéen ci reportage bu am solo bi nga xam ne dañ koo jagleel bisub ndigal ci jàng alxuraan, jàng xasida, zikrula ci ndigalu xalif général des mourides. Mbokki taalibe yi di ko taxawu ci anam yu nekk. Ñoo ngi fii ci kër Soxna Astu Gaawaan Mbàkke, ci benn ci waañ yu mag yi nga xam ne nii ñu ngi fi doon waajal xéewal yi jëmale ko ci mbokki taalibe yooyu. Ñu ngi taxaw ak ñenn ci jëwriñ yi nga xam ne nii ñoo fas yéene yëkkati ay kaddu ci liggéey boobu naka la daal di nosoo. Tur bi naka laa te Serigne Modou Mamoun Gueye fas yéene yëkkati ay kaddu jëmale liggéey bi. Kon jëwriñ, ginnaaw nuyoo yi ak ziar yi, liggéey bu am solo bii naka ngeen ko taxawoo suba ak léegi?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Yàlla yàggal ko fi lool tànn ko wér. Di siyaare bu baax nag kilifa kër gi muy soxna Bali Mbàkkeem soxna moom yi mi nga xamante ni moo fi toogal jotaay soxna Aysatu Gaawaan bi. Lii nag mu doon bis boo xamante ni ku ne xam na ne taxawaay bi moom ni ko sëriñ bi diglee noonu ko dundalee ci kër gi. Ndax mën na ne bu ne kuréelu xasida fii la ko fii la sosoo, tey bu ne njàngam yëkkati fii la sosoo. Kon bu fekkee bis bi toll nii am na jamono Soxna Astou Gawane gépp àndandoo taxaw dundal fii bis bi, kon dafa mel ne la woon démb moo ñëwaat tey jii. Ndax ku ne xam na ne xam naa loolu suñu chana dana ci ñëwaat, waaye ni nga xamante noonu lañ nosoo liggéey bi daal, daayira bi nga xam mooy Ashabul Jannati bi lëkkale mboolem njabootu Soxna Aysatu Gawane gépp, biñ jotee ndigal ci sëriñ bi jaar ci soxna Bali mi nga xamante ni mooy kilifa kër gi, ci la joxe ndigal ci mboolem koo xamante ni yaroo nga ci kër gi wala ngay am Astu Gaawaan wala ngay koo xam ne bokk njaboot Sëriñ Tuubaa gi. Ñu fas yéene kenn ku nekk cër bi nga am ci Soxna Aysatu Gawane nga fas yéene ñëw fii dundal ko, ànd koog mbokki taalibe bi nga xam ne ñooy soppe yi. Bi ñu xëyee nag ni ñu ko waajale mooy ni ko kuréel yëpp defee, ndigale mooy jàngi alxuraan ak xasida ak bernde ak café gi. Te ku nekk koo xam Soxna Astou Gawane xam ne loolu mooy yitteem. Kon nag bu ngeen ñëwee fii ci kër gi déplacé wu fekk fi mbooloo mi, ñu ànd ko géwél yi nga xam ne ñoom lañu booleel ci wàllu waañ yi, ñu taxaw taxawaay bu mat sëkk nag, di yëkkati ay cant na yu bàyyi ko ci njaboot Soxna Astou Gawane gépp jëm si ci ñoom. Ndax ku ne xam na ne doon gi nga xamante ni mooy ndey murid yi moo tax keroog bi nga xamante ne xalaat nañ ne kat dañoo war a togg, dañoo xalaat ne Soxna Astou Gawane mooy borom bis bi, dañoo war a togg di ko indil. Kon nag bu Yàlla dogal tawfeex jooju ñoom ñi ñu dal ci noppal ñu ci loolu, ñu ànd ak ñoom ci liggéey, kon ak cant war na ci ñoom. Kon nag ñi ngi sant mbooloo bu baax a baax a baax, di santaat bu baax tawfeex ji nga xamee xam nañ kan mooy Soxna Astou Gawane ba pare cëral ko cër bi mat bu sëkk nag. Ñu ne ñu ngi faxee fas yéene soññaat mbooloo mi baax a baax ci pëste bi nga xam ne am nañ ko. Ni ma koy waxee rek, kenn ku nekk xam ne Soxna Astou Gawane ci àdduna fi mu toll ci Sëñ Tuubaa ak fi mu toll ci xasida yi. Kon lépp luñ koy tudd ci xasida yi kenn waru ko cee man. Tey loolu firnde la, amu ci kenn koo xamante ni rek gis nga ne bi nga tàbbisi ci kër gi la nga jëkk gis mooy jàng alxuraan ak xasida. Kon ñu ngi ci soññaan mbooloo mépp. Tey wax na nag lii nga xamante ni moom lañ def daaw def ko ren, dañu fas yéene mu ñaan di continuer. Dañoo bëgg daal lépp loo xam ne digal lu jógee ci xalifa général jëm si njaboot Sëñ Tuubaa gépp, kenn du ci mën njaboot Soxna Astou Gawane gi. Loolu nag mooy yitte Soxna Bali, ndax ku ne xam na ne jotaay bi mu jotaay muy jotaay Soxna Aysatu Gawane daf ko mat a sëkk. Yitteem yëpp mooy dundal kër gi, dundal njaboot gi. Loola nag ñun ñii di ay ndaw ànd koog moom, loolu la ñu soññe ci mboolem mbokki taalibe bi ñu ko àndal yëpp. Kon nag sant nañ baax ci bis bi, yéen it ñu ngi leen di sant baax ci tawfeex jii ngeen indi, ndax lii nekk na loo xam ne bokk na ci li yaatal liggéey bi. Xam ngeen gi ngeen xam ne nag kenn la ci yoon wi, kenn la ci mbooloo mi, kenn la ci njabootu Sëñ Tuubaa gi, te ñëpp bàyyi ko xel. Kon bu ngeen ñëwee fas yéenee jël loolee yaatal ko ngir barkeeloo ko bis yéen it jar ngeen a fay. Ndax jëmm la joo xam ne nii Sëñ Abdou Khadir nee na ku suñ borom nar ta fay ëllëg doo ko defar dara, du la def loo dara. Kon nag tawfeex ji ngeen am ba ñëw, kon loolu ak cant la. Bëgg koo liggéeyal rek taxu koo liggéeyal, moom mooy sàkku ñu koy liggéeyal. Loolu moo xam nañ ci lu wér, ndax da ko daan wax suñu waajur ji ko dégg. Kon loolu bu amee képp koo xam ne ñaqal nga ko rek war nga xam ne tawfeex suñu borom la. Kon nag loolu bokk na ci li nga xamante ni moom la, ndax dañ ne woon liggéeyam day taxut a liggéey Soxna Astou Gawane, moom ci moom moo lay nam ma liggéeyloo. Sëñ Abdou Khadir teg ci ne képp ku suñ borom nar ta fay ëllëg doo ko kërëb gii doo fi dugg sa ba koy liggéeyal. Kon ku suñ borom nag dimbale nga ñaqal ko rek, loolu rek moom da lay fay fii pare doo laa fay foofee. Kon nag tawfeex nañ, sant nañ bu baax, jërë ngeen jëf. Kon xam naa ñu suñu Cheikh naa mi nga xamante moom it.
Waaw, sëñ Cheikh naa, xam naa kàddu yu gàtt rek li jëriñ wax léegi, lan nga ciy dolli?
Jërëjëf jëwriñ, ñi ngi ziare mbooloo mi yëpp, Di sant sëñ Mamoun mi nga xam ne mooy jëwriñ liggéey bi ci kàddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati na ko. Maa ngi ziare sëñ Jibril Ndim mi ak waa daayira Jaalibatul Maraaxib soppe sëñ Amsatu ñi nga xam ne ñoom lañ ñu booleeloon ci wàllu waañ wi, ñu togg bernde yi ba indi ko nii ñu war ko séddale mbooloo mi. Waaye li sëñ Mamoun wax daanaka jërte dolli dara. Liñ ci dolli rek mooy diggante Soxna Astou Gawane ak xaside yi. Soxna Astou Gawane moo xaside yi sëñ Tuubaa moo leen boole. Dañuy lenn lu doonul ñaar lu mënatuloo tàggoo. Ndax moom ba mu feeñee ca gànnaar la sëñ Tuubaa waxoon, la ko waxoon ummul muuminiina, ne ko yaay ndey jullit ñi. Waaye moom nag nee na ummul muridiina maa ko fàggul sama bopp ci sëñ Tuubaa. Ca njaareem la ko sëñ Tuubaa woo jox ko sëñ Diidi mook ay mbokkam ñu mbokkal sëñ Tuubaa da ay rakkam, ne leen dama bëgg ngeen di ko jàng di ci ñaanal soxna Jaara Mariama Jaaratullaahi, ndax kat fee mu nekk bëgg moom muy wax naan sama doom ji soxna Faati Mbàkke mu mujjoon ginnaaw, te man tëlatuma dara, yonent bi alayhi salaatu salaam daa jël sama lépp ba tëlatuma dara, ma bëgg ngeen di ko ñaan di ko jàng di ko ci ñaanal. Soxna Aysatu ànd koog mbokkam yooyee ba yàlla dese mu dese liggéey boobee, mu woo mbokki taalibe yi bi mu demee ba nga xam ne yàlla dogal na xam ne mi ngi ci mujjam, mu woo mbokki taalibe yi ne leen damaa bëgg liggéey bi ma dénk leen ko. Liggéey boobee mu doon dénkaane moom la dénkoon mag yooyu ngay dégg, ñoom Baye Adama ña nga wakaan xaqan, ñoom Baye Aliou Diop xidma, ñoom Baye Adama Sarr, ñoom Baye Jibril Sarr mii ci biir, ñoom Baye Moussa Gueye wajur Mamoun Gueye mii ak mag ñooñu. Tey jii bisub xasida boo dégg wala kuréelu duus goo dégg ci àdduna ci kuréel googee la soso. Fii ci këram gii moo fi njëkk a def ci Tuubaa gépp mbaarum xasida moo xam ne dana jàng xasida képp moo ko tax a jóg. Ba mu eggee daawoo si Abdul Xaadir mu ñëw ba ci biir mu jàng fi ab taysiir ngir léemoo ko ko. Liggéey na sëñ Tuubaa ci xasida liggéey boo xam ne itam kenn mësu koo liggéeyal. Loolu mooy lan? Daa am bis bu jamono joo xam daa wax ne damaa bëgg a liggéeyal sëñ Tuubaa ci xasida liggéey boo xam ne kenn mësu ko ko liggéeyal. Daal di yónnee njaareem neen bu ngeen àggee fa sëñ bi fu ñu mujj gis sëñ bi nga xam ne fa la demee ci boromam, ngeen tibb ca suuf soosee andil ma ko, defal ma ci musuwaar te suuf soosa bu mu laal suuf femm ak si Tuubaa. Ba mu ñëwee mu jël suuf sa wut 20 musuwaar ak juróom-ñett, musuwaar bu ne mu def ci suuf, wut 20 murit ak juróom-ñett yoo xam ne wóolu na seenug sell, ku ci ne mu jàngaloo la ci junni sindiidi muy 29 000, 28 000 sindiidi. Waaw, sindiidi ba muy 20,000 ak juróom-ñett. Mu ne toog leen ma dem yëti ko borom te ñëw, dem dugg ca barab ba gisee ak borom jox ko ko, ñëw ne teg naa ko ci loxoom. Xam ngeen lu mu leen ci fàggu la? Ñu ne ko Mbàkke bëgg nañ koo xam ne taalibe gu noppee yàqul leen ci fàggu la. Kon jàpp naa ne defal la sëñ Tuubaa ci xës dee loo xam ne booba loolu nag dama laa bëgg a xamal ne mooy ndono li. Dimanche jot boo ñëwoon fii da ngay fekk duruskat yi ñëw fi, kenn du fi woo kenn, ku ne ci sab roq ngay toog di jàng, sikkar si di dàqe, bernde yi di dem, te soxna Astou Gawane mën nañu bàyyi fi njaboot ci zaahir ak njabootam gépp di leen di jiital ngir jëmi Sëñ Tuubaa. Keroog bi ko mujj ko demee daa wax ne kaay leen sant leen sama baay baax bi, ndax bis ni ki tey bu ma lambee sama xol bi du ma ci fekk kenn ku dul moom, doom du ci nekk, dara du ci nekk lu dox sama diggante ak moom. Kooku mooy soxna Aysatu bun Seexul Xaadim. Kii nag wax sëñ Maamu nag wax na ne si daana wax ne bu ngeen bëggee gis ku ndeyam liggéey toog leen sama buntu kër bii, ku ndeyam liggéeyut mënoo jaar ci sama kër gi. Daana wax ne ku dugg sama kër gii ñu far sa kërug sawara ubbi sa kërug àllaaxira. Loolu Baye Badou Mbaye daa am ku ko liggéeyal ab néeg, ñaari néeg ba mu egg, ñaari néeg ci jamono yooyee. Si soxna Astou Gawane 84 dafa jóge, mu ànd moom ñëw ba ci soxna si ne ko mënuma laa fay waaye naa lu yóbbu ci koo xam ne dinaa la booleeg moom mu ñaanal la. Ba mu ñëwee di sant ko gërëm, kii li ma defal tabaxal na ma ñaari néeg, defar na sama kër. Soxna si ne ko da ngaa baax rek, moom kërug adduna gi la tabaxal, yow nga tabaxal ko kërug àllaaxira. Keroog bi nga ko dugalee sama kër gii la kërug àllaaxiraam noppi. Kon kooku mooy soxna Aysatu. Kon ba yàlla dogalee ngeen ñëw ci këram gii ak murit yi nga xam ne yàlla dogal na joxe leen waañ ñu toog ko dugg ci kër gi ak seen tànk yu sell lii, nañ yëg ne bis ni ki day seen aajo faju na, ndax kër gi ku aajoom na ta faju du fi dugg. Loolu borom moo ko waxoon. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, macha Allah.
يا ربنا بحرمة القرآن وبرسول الديان وببركة حروف القرآن والأحاديث القدسي وبحرمة حروف القصائد.